Vidé démb devant la justice.
Bon. Ahmed, man fi ma siy jël lenn la mooy benn fan ñu àtte si ñett àtte boo xam ne kenn ku ne peut-être am na daan bu tegu ca kaw. Man du xam nga ban angle de traitement lay ban lii lay jël, ban point, ban lii, autant pour moi laa koy analyser. Ji nga Ahmed, l'affaire de Samuel Sarr ak West Africa Energy. Certes c'est mbirum privé la, mais Senelec da ci laale, le DG bi fi nekkoon bitee laale ca. Mais tey xam nga ne bu fi Macky Sall nekkoon, mbir mii ñuy tudd kenn du ko fi mës a tudd, ndaxte même état bu Sénégal di ci am part de responsabilité. Appel d'offre amu ca. Beneen bi ñooy ñoom fi ñu nekk ca boppam. Pourtant ñaata musiba moo doon am, l'affaire de Adama Faye, l'affaire de nangam nangam ak nangam nangam, ay suuf ji jaay joole ay nit, maanaam même mbirum privé daaw gis justice doxalee si ni nga xam ne liggéeyam normal. Loolu si benn lu muy wane mooy bu fi Macky Sall nekkoon, l'affaire de Samuel Sarr ak yii ngeen di dégg nii, àdduna du neex ba ñu lijjanti ko, ndaxte am na ñoo xam ne dañoo nekkoon si réew mi, foog ne ñoom ñoo nekkoon l'homme fort, dañuy def lu leen neex te dara du leen si fekk. Loolu li muy wane mooy justice um Sénégal tàmbali naa def ay jéego si yenn yi nga xam ne même du mbirum l'état du Sénégal, yëf yi privé la, mais moo ngi ciy def li nga xam ne moo di rôle. Beneen bi, le cas de Moustapha Diakhaté wala Tafa Diakhaté, man noonu laa ko tuddee. Fi ma si wax dëgg-dëgg mooy justice def na liggéeyam, te man damaa gëm ne daan nañ ko 2 mois, mais bu si sénégalais waxul woon, justice da koy woo, déglu ko, bàyyi ko mu dem. 2 mois yi ñu ko tëj, man damaa gëm ne le fait que sax ñu tëj ko, maanaam ñàkk a pexe la dëgg. Xam nga lu tax? Parce que bañ nañ sénégalais révolté wu. Justice bi dafay nekk changé de telle sorte que mooy bëggul sax ku mu jàpp tëj la. Justice ji nga foofu nag la ñuy xool ci ñoom, ñu am ca ñaar part de responsabilité. Mooy c'est beau, ñun wala askan wi ñoo ne woon dorénavant la woon daa war a woon ni waratuñoo jàpp tëj, waratuñoo jàpp tëj, waratuñoo jàpp tëj. Mais comme ñi nga xam ne ñoo doon jaay loolu, ñoom dañoo yaakaaroon ne ñu dañoo war a nekk dans un état de droit, chacun est libre di joxe li nga xam ne moo di xalaatam. Looloo tax ñenn ñi foog ne ñoom pour ñu tas réew mi wala pour ñu déstabiliser réew mi, foog ñu jaaree ko ci loolee. Moo tax ñoom yoon boobu la ñu bëgg a jaare. Mais ci yoon boobee, justice bi, tant que ñi nga xam ne dañ leen fal dem leen jëlee leen ci justice, nga xam ne ñoom duñu ay politiciens andi leen, mais tant que ñoom ñoo ngi gëm projet bi nga xam ne moo fi nekkoon, mooy li nga xam ne ñoom la ñuy wax, au contraire bu ñu xefulee dañuy dugg ci piège ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàpp nii. Ndaxte xam nga ne Cheikh Yérim Seck encore une fois warul toog këram sur l'affaire Ameth Ndoye. Ameth Ndoye lañ ko daan dafa tuuti. Abdou Nguer dañ ko waroon woo. Bougane Gueye Dany ba mu dem Bakel dañ ko waroon jàpp, c'est la réalité. Borom daw si leen gaaw, Adama Gaye buñ ko bay.
Moom tey la, tey lañ koy àtte.
Dañ ko nar a bàyyi mu dem. Adama Gaye buñ ko àttee, buñ ko dóoree un mois, lu mu néew néew néew, wala ñu bàyyi ko mu dem, jàppal ne dañoo bëgg di yolomal mbir mi. Zirig bi la ñu nekk di ko soobe la ñu nekk di si def ndox pour dose bi wàññeeku. Beneen bi mooy taf am Tafa Thiam mii. Keneen ki Cheikh Thiam mii dafa am liggéeyum ndey, wala ma jàpp ne justice um Sénégal dañoo am yërmande ci ñoom. Mais nan nga mën du yéenewu ma nit kaso. Yéenewu ma nit kaso, mais nous sommes dans un état de droit. Ji nga nañu jàppee Bah Diakhaté, mu wax la muy wax, ñu tëj ko lu ndaw, mu génn daw dem. Benn commissaire boobu ki mu àndaloon nga wax li muy wax mu ndaw. Mais Cheikh Thiam li mu wax mérité wul un mois saway, c'est la réalité. Ñun justice bii nekk ci réew mi néew ñu ko muy jàppe di tëj, mais nit ki ay jëfinam nañ ko daanee ci loolu.
Cheikh Thiam mérité na leneen lu dul un mois, mais propos yi mu yëkkati amul lu ko gën a rëy te dangereux.
Tout à fait.
Mais lan moo xew? Boo gisee le cas de Moustapha Diakhaté bi, le cas de ñii, maanaam dañ leen bëgg a wax ne mbir mi changé na, mais ñun demandé wu ñu justice mu ne mbir mi changé na, xam leen seen bopp. Non, non, ñoom xam nañ ne mbir mi changé na, mais dañuy tey teylu di dof doflu. Tant que ñoo ngi am 2 mois, 2 mois, un mois, 15 jours, dañuy gën a continuer di wax. Dina ne xaaral après. Xam nga ñi lan la ñu fas yéenee def? Jàpp 2 mois, un mois, 3 mois yi, bis dina fi ñëw ñu génne la liste bi ba Jaxate première ki ñu jàpp, waaja mu Imam Ndaw kañ ca bokk, Ahmed Suzanne Camara ka ca bokk, ñu ne la Moustapha Diakhaté, diw diw diw, Ahmed Ndoye, Ahmed Ndoye. Maanaam ñoom comme xam nañ ni ñii fi ne un mois la ñuy tëj, 2 mois, te kaso yi léegi feesatul, conditions yi changé na. Ñoom kenn ku ne dina wax pour ñu tëj ko un mois wala 2 mois. Xam lu ñu bëgg? Fii ak 6 mois ñu génnee liste, ñu ne ñun ñii ñëpp ay détenus politiques lañ ci réew mi. Donc dañ leen di may ñu dem tëdd ji un mois, 2 mois, génn. Après ñu toog ne defar seen liste, ne leen ci nguuru Bassirou Diomaye lii yëpp sawaay. Justice um Sénégal dañoo woote rupture, mais rupture bi xam nga lan la? Néew ñu kenn ñu salfaañi ak yelleefam, mais nit la bu jëf buñ koy daan, rawatina si ñoo xam ne la ñu wax dañ ne tey lañ ko gën a gëm, daw ña ca yotaa, dañ leen ko war a delloo ba mu mat sëkk. Beneen bi nag, justice changé na.
Tout à fait.
Changé na. Jamono ji mandat de dépôt 6 mois dinañ ko tëdd balaa ñu leen di àtte. Mais ñii bu ñu xamoon ne Macky moo ngi fi, di nga tëdd un an balaa ñuy xool sa dossier, du ñu nekk di wax li ñuy wax nii. Et dañuy gën a continuer di wax tant que justice um Sénégal moo ngi tëj 2 mois, un mois, ndaxte benn objectif la ñu am, diaboliser. Benn objectif la ñu am, ni ma la ko waxee sànq ca mbirum France ca am na ca fa muy toll. Benn Amnesty International ngay gis wala keneen ak keneen ñooy génn ne si atum nangam ak nangam tëj nañ fi tant de personnes, ñoom ñëpp ay opposants lañ. Mais est-ce que ñooñu tey buñ leen tëjee li ñu leen war a tëj, du ñu am temps wu compter bay defar liste? C'est juste rek pour wax la, c'est beau, c'est bien ñu nekk ci réew justice am fa, mais da nga koy seq ak ñu civilisé. Encore une fois, yéenew ñu kenn kaso, waaye ñi fi ne tant que ñoo ngi tëj un mois, 2 mois, dañuy gën a continuer di def lañ doon def, ndaxte un mois, 2 mois da nga naan xaaral ma noppale ko ji.
Tout à fait.
Ndax duñ la fa dóor. Bu nekkee ne Foundiougne commandant ba mooy dóor waaja ñu jàppoon ñu daan ko.
Ca hôpital, lalu hôpital.
Léegi tey da nga naan boo demee ca kaso ba kenn du la fa buntu xatal, doo fa am ay jafe-jafe. Gars yi dañ naan xaaral kenn ku ne ñu tëj ñu un mois, 2 mois, ñu noppale ko ji, gën leen mën na diaboliser. Mais ku ca ñëw nga dóor ko ca 6 mois, ku ca ñëw nga dóor ko ca 8 mois, mu xam moom li mu def, dinañ ne ñii caaxaanuñu. Mais tant que ñoo ngi continuer seen un mois, 2 mois yi, tey laa la ko wax, tey la ñu gën a répéter lu pire, tey la ñu gën a toog ci télé di wax. Tant que ñoo ngi leen di woo ñu naan na mais ay ñoom Kader ñu bëri fi ñu toll nii ci réew mi waroon nañ mos lu mat 3 mois, ndax moom la ñu mérité. Encore une fois, yéene ñu kenn kaso, mais da nga war a nekk responsable. Mais nan nga mën a waxee des choses yoo xam ne amoo ca preuve? Nan nga mën a jàkkaarloo askanum lëmm di leen saaga? Ñii ñëpp ni ma la koy waxee, bu fi def bàyyi nekkoon yet bi day dal seen kaw. Comme ñu fi nekk nag dañoo civilisé, nañu continuer ak ñoom. Suba ginnaaw suba fii laa leen ko waxee, di ngeen déggaat keneen ak keneen wax nañ, parce que benn objectif la ñu am, encore une fois, mooy diaboliser nguur gi. Mais koo ca tëj un mois, 2 mois, danaan damay noppale ko ji génnaat.
Tout à fait.
Merci beaucoup Daouda. Pa Assane, xam naa ne temps baa ngi dem, mais dañuy jéem a aborder rek mbirum politique, parce que xam nañ déjà ci li ñu génn ak ci li ñu jëm yëpp, faw ñu daal di si def ab taxaw seetlu, surtout sa njàngat si li nga xam te moo di élection législative yi. Yow yaa ngi militer fële ca commune bu Diaoulé, nekk ci biir.